Man ku ma tooñ midi midi 6 ma fi.
D'accord. Alors Azoura, faw ñu dugg nag carrément ci actualité bi, parce que déclaration bi premier ministre, astafurlah, du parti Pastef, parce que politique, ay kàddu yoo xam ne ko jëmale ci li ngeen war a amal muy le 8 incha Allah, mu woote Terra meeting. Terra meeting bi nag, ñu gis ne depuis bi mu ko annoncé ba tey, am na polémique bu ci am. Ah, ñenn ci opposition bi génn nañu ne est-ce que c'est le moment ñu def? Ah, ñeneen ñi ne est-ce que Sénégal aussi am yeneen priorité tey ñuy meeting ak sortie bi nga xamante ni président Ousmane.
Xam nga, maa ngi ak sama fidélité ci parti bi ñuy tuddee Pastef. Man moom nee naa mosuma bokk ci parti, waaye man dama ne la dëggu bi Ousmane Sonko dëggu ak maanaam maandu gi Ousmane Sonko maandu, maanaam maandu gi rek, maandu Ousmane Sonko rek, waaw, des koy tudd ci ay plateau wala ci ay wax, maandu gi. Waaw, maanaam nit nag boo ko xamut, xamuloo ko. Xam nga nit ki balaa nga xam, il faut nga dem xam ku ko jege wala xam fam fooyee wala xam fam juddoo, ñu jox la kaa wax. Ñoom ñi waa Pastef ba léegi xamaguñu kan mooy Ousmane Sonko, déedéet. Xam nañ ne nii mooy seen président parti, bëgg nañ ko, ñu ngi ànd ak moom, mais ba léegi xamaguñ ko. Naa la wax loo xam ne musuma, naa la wax loo xam ne musuma kaa waxee ngaa ngay nit te moom moo ma ko wax. Xam nga génn naa fi ne Ousmane Sonko de nee na man ku ma saagati na ma man ci boppam man ma wax la.
Yow Azoura.
Waaw, bi ñu paree noonu. Avant sax lu ñuy jàpp sax, man ci boppam woo na ma, mooy sama vidéo bi may nekk ak moom di sinab ak moom. Maman yooyu noonu dama bëggoon dem pour ñu opérer sama tànk bi. Amee dégg? Muy woo docteur Cissé, ñu ngi koy woo nag, ci la ma wax. Amee dégg? Moo wax ma wax joo xam ni mën na ma wàcc Sëñ Tuubaa, billaahi wallaahi taalaahi, bekkoon keneen la du ko waxee noonu. Xam la ma wax? Sénégalais yi ñoo ma fal, ñoo fal Jomaay teg ko fi. Yaa may dégg? Kon ñun, nous sommes là pour les Sénégalais, nous sommes pas là pour yow wala pour kii wala pour nangam. Da nga feebar, dinañ la faj, mais aussi tamit reste tranquille. Reste tranquille, que ça soit la dernière fois ma la koy wax carrément. Son protocole, ton protocole d'accord mu ngi taxaw. Déggoo ma de, Demba mu ngi taxaw, mu ngi may dégg. Parce que man dañuy xuloo man ak moom. Ousmane Sonko am na ñoo xam ne xamuñu, mais raag nañ fi ma ak moom.
Yow mi.
Barke alxuraan.
Xeex.
Moo waxuma la xeex, mais dóor na ma fi dóor yi métti.
Déedéet waaye
Waaw, Ziguinchor, barke xam nga yéen da ngeen a xamul.
Dóor.
Dóor na ma fi, waaw.
Loo def ba mu dóor la?
Waaw, donc bu dëgëree bopp ñu dóor ko.
Waaw, loo def?
Non, deful, du defu. Maanaam yow dama nekkoon, xam nga rek, fugg bi ma nekkoon, xam nga Kaolack, politique bi mu Njaay rax ma, maa ngi koy nuyu bu baax, mu Njaay rax ma si gis naa muy def acte yu rafet, parce que man li may wax chaque jour.
Azoura, dóori kon.
Xaaral rek ma wax la li may bu ma dagg. Xam nga nit politique bu fekkee politique dafa tegu, ñu def politique, bu jeexee liggéey tegu, nañ ànd liggéey. Léegi ñun waa Kaolack loolu la ñu war a def. Man je ne suis pas là pour que parce que dama nekk ak sëriñ boobu damay xuloo ak Mon Ndiaye Rahma wala dama xuloo ak Mon Ndiaye Rahma, du ma déedéet, nekkuma ci yooyu. Ñun dañoo woote pour ñu defar réew mi, te dafa am loo xam ne tey jii nii du ñun waa Pastef. Sa leader boo ko bëggee dimbali, xam na nga koy def, bul ko utal noonu. Man bëgguma utal noonu Ousmane Sonko. Xam nga la may bëgguma utal noonu, dafa am ñoo xam ne ñoo ne suñu ginnaaw, du ñu suivre suñu plateforme, muy suñu yaay ak suñu rakk yi, suñu naan ñoom du ñu wax say réseaux sociaux, mais kon genre ñoom dañu am si lu ñu am mooy seen carte ak di xool di gis. Kon ñoom mënuñu leneen lu dul maanaam di leen wan yoon. Ah, état bi lii la fi def, état bi lii la wax, lii la bëgg a def, fii la bëgg a àgg, fii la bëgg a def ni, fii la bëgg a def. Ñun loolu mooy suñu rôle ñun. Man loolu mooy sama rôle, man loolu la ma Ousmane Sonko wax, te si loolu laa nekk. Mais du ma nangu nag toog ni toog plateau di wax si man te sama ci yoon nekkul si man. La nga war a wax waxuloo ko, ka nga war a wax waxoo ak moom, nga ñën rek may wax. Man poste laa yor ba ñuy war a wax si man? Même bu ma yoroon poste sax waruñu wax si man. Mais loolu waaw, biir moom maa ngi toog, sëriñ bi mu ngi taxaw ba maa ngi wax, ma koy wax ci affaire bon, parce que da doon wax, mu ne ma non, moom si boppam moo ma ko wax, parce que dama ko doon ko man dafa am yoo xam ne du ma nangoo ak yooyu noonu. Après si la Fadilou Keita bi nga xam ne maanaam tey jii nii, voilà, maa ngi koy nuyu de passage, parce que man tamit nag góor laa. Góor laa. Jabaram ñoo bokkoon vol bi may dem sama voyage bi passé, maag jabar, maag soxnay Fadilou Keita. Non, loolu fu ma demoon fii rek soriwul. Sénégal Cap Skirring bii.
fii nga demoon. Ah.
Cap Skirring, voilà, fii laa demoon, ñu ànd ma nag moom si vol. Yaa may dégg, ma wax ak moom mu dégg, ndax kooku moom wax dëgg Yàlla biñ échangé maag moom, xam naa ne kii nit ku baax la. Muy jabaram. Donc man dama nekkul ci loolu. Xam dañoo nekk ci phase boo xam ne phase bu décisive la, mooy ñëpp ngi naan Ousmane Sonko ak Diomaye ndax danoo son excellence danoo xuloo, dañoo nangam. Dama lay wax benn affaire, nañu toog. Ku mënul xuloo sa xol ku maa léegi xam nga lu gën a yomb. Képp ku bañ Ousmane Sonko, da ngay génne sa xol bi, dagg ko, jam, jël ay puso jam ko si ba mu kii. Bu baax nag dañu xam ne yow mi bañ nga Ousmane Sonko. Mais tant que Sonko mu ngi dund, Yàlla mu ngi koy jox bii ak son excellence bii. Mën na ma wàcc, dama ne la garab gi tax Ousmane Sonko ak Diomaye di xaajaloo, maa ko téye.
Yow mi.
Déggoo li ma la wax? Garab gi leen di xaajee laa la kii dem ci sëriñ di garab googu noonu muy ut man. Kon nag xale nga nag, li may wax dégguloo ko. Xam nga dañ ne puub du okke di jamee ko dëggu soox. Dégg nga loolu wala déggoo loolu? Ah.
Déedéet, dégg.
Voilà, dégg loolu nag. Dañ ne say matt bu rombeeg sën di ko ñaawal, fa mu jëm la xamut. Waaye bu say matt gore woon, saa yu rombee sën dina ko sukkal, dina ko raamal. Olof laa wax nag.
Waaw, dégg naa la.
Dama la olof laa wax. Dama la say matt bu rombeeg sën di ko mbëllee, di ko ñaawal, war na xam kii fu muy mujje. Waaye bu say matt xamoon boppam, saa yu rombee sën dina ko sukkal, dina ko raamal. Ah.
Loolu nag Azoura, dama bëgg nga yeggal fi nga doon wax parce que yaa ngi duggaat ci beneen point boo xam ne moom laa bëgg.
Dama lay du point
parce que da nga ne président Ousmane Sonko dóor na la fi dóor yi.
Waaw, dóor na ma fi, dóor na ma moom, wax dëgg Yàlla. Dóor na ma fi moom, ne ma da ngaa dëgër bopp, jàpp sama nopp bi wañaar ko, wax naa la lii, defal lii, defal lii. Donc moom yàgg na ma avertir, comprendre nga. Bon, ci avertir yooyu noonu nag ci laa nekk. Waaye nag dama la man góor laa. Ousmane Sonko, benn nit laa gis Ousmane Sonko jàmm te fayut ma. Waaw, man ku ma jàmm fayu. Moom rek laa gis mu jàmm, moom laa gis mu wax ma dëgg te fayut ma. Dëgg yooyu man dëgg nit musul taxaw di wax ak man yenn dëgg yooyu noonu. Waaw, naan da ngeen yaakaar ne yéen lañ, yéen daal yéen ñu nangam, da ngeen yaakaar ne man ji nga sénégalais yi ñoo ma fal. Ñoo fal son excellence. Li ma bëgg mooy ngeen nekk ci liggéey bi ngeen war a nekk.
Ngeen yem réglé daal.
Réglé, loolu moo ma ko wax. Avant ñu may jàpp sama deuxième jàpp bii, réglé leen. Waaw, bay dem di ko laaj essence, mënu ma joxuma la.
Kon de mer na.
Teg si ne joxuma la. Te daa la wax benn affaire loo xam ne ñi ñu xamuñ ko. Man déggool ma loolu de. Barke Alxuraanu karim, soxna yi Ousmane Sonko si boppam laaj na Ousmane Sonko essence, mu ne ko yoruma, awma essence. Jëndal sa xaalis nga jënd essence. Kan moo koy def? Sa jëkkër nekk premier ministre du Sénégal, nga koy laaj essence, ma la joxuma la. Wala nga gis mu takkal la musóor wala mu takkal la ndigg. Waaye ak ñoom ay soxna yu gore, ay soxna yu gor lañ am. Man nag ñi ma miin laay wax ak ñi may woo téléphone, may dugg, ma dugg ak ñoom depuis combat, depuis lors muy métti, ñu may sax ci prison bi. Muy soxna Ana, yaay Ana ak yaay Xadi Kebe. Ñooñu la ma Yàlla boole, ci ñooñu laa yem. Leneen la ma wax, maa ngi naafiq. Kon nag ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla rek, xam nga ñu gunge projet.
Mais dafa mel ni jamono ji au sein de Pastef nag am na ay clan Azoura, parce que d'après ni ñu gisee ay évolution bi demee ko depuis bi PM waxee, président Ousmane Sonko du moins waxee, gis nañ sortie bi docteur Abdourahmane Diouf wax, ñëpp a ngi koy lynché ci réseau yi, wala boog ñu ngi koy ñu ne d'accord ak moom point de vue, alors que tey malgré que nga nekk ci gouvernement tamit war nga mën a wax sa gis-gis ak sa xalaat.
Waa, xam nga bañuñ kenn wax sa gis ak sa xalaat. Waaye dafa am loo xam ne bu ñu la ko dénkee muy des postes de haute responsabilité. Bu ñu la ko dénkee nga toll ni mu nekk un ministre bi nga xam ne tey jii nii tey woon moom tey jii nii balaa muy génn di wax. Ah, moom na génn def ni Ousmane Sonko wax. Moom na simi mubbi ministre bi, na taxaw ne man waxuma en tant que ministre, mais damay wax en tant que Abdourahmane Diouf bu yor maanaam nu mu tudd. Ala awale xaw ma jàllale. Moom jàllalewul, awalewul. Comprendre nga? Xam nga nit da ngay mandu ci yëfi nit. Nit da ngay mandu ci ay mbiram. Comprendre nga? Wax ji ñëpp xam nañ fi mu jógee. Abdourahmane Diouf yëfi naa loolu yëfi naa feq la.
Ah.
Xam nga nit ku na xaaral ab ma ne la waxuma la ñëpp am.
may ma
Man mii taxaw naa fi ne justice bi baaxul. Maa ko njëkk a taxaw fi bi ma koy wax, yéen ñëpp da nga taxaw fi ne ma noo kii li muy wax nii. Maa ko njëkk a taxaw fi wax ko fii ne ñun amuñu justice bu baax. Wax naa ko fi ndax depuis loolu yaa ngi.
Magistrat yu intègre liggéey bi ñuy def.
Man dugguma si waxi magistrat yu intègre yu ñàkk intègre. Dama ne la man li ma constaté laa wax.
Li nga constaté.
Waaw, d'après li ma dund man, li ma dund man mooy genre que man gisuma fi justice boo xam ne tey jii nii, ah, justice bu kii la, nu mu tudd, justice bu Bu équilibré, déedéet.
équilibré.
Waaw, justice bi dafa am ci benn côté bu mu féetoo, parce que ku ko wax tamit nañ ko wax, ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi. Li ñu war a changer wuñ ko. Administration sénégalais bi yàqal Ousmane Sonko ak.